Mbokk internet ci BGTV, maa ngi leen di nuyu. Tey nag dama nekk fii si CES, si concert Wally Seck. Abdoulaye Diouf Sarr maye ko, def ko entrée gratuite. Xale yëpp ñëw nag fas yéene mbeeraay. Waaye nag dama taxawoon ndaanaan, nee naa ko borom Bour Gueweul TV, moom Bour Gueweul TV. Cheikh Anta, nuyu naa la.
Maa lay fay, di la bëggee, di la siyaare.
La nga wax buur yi nga wax yu buur yëpp wax ko fi.
Du nit ku baax, baa ko wax defe yàlla. Sama mag lay seel, bàyyi ma, du nit ku baax. Ba mu ñëwee kër gi laa gëj a gis. Mais buur.
Ba mu soxlaa sa mag.
Danaa récupérer Mounass.
Ay yow, yàlla tere.
Non, dama koy récupérer.
Tey nag, tey ngeen di tëgg fii concert.
Waaw.
Xam nga yow du ma la romb te du ma la xëcc.
Waaw, loolu moom dafa leer. Mais concert bi comme d'hab rek, comme ñun moom yàlla dogal na ni.
Yéen a point réew mi.
Musique mooy suñu métier en fait. Waaw, musique rek lañ xam. Bon, bu ñu woowee rek dañuy ñëw mbalax mu jeex. Gaa yi bëgg ku ne dem. Lii la.
Cheikh, actualité nag am jamono yi ñu toll nii, muy sa confrère Arma, ñu téye jabaram temps yi récemment si problème Mbathio Ndiaye. Ñu bëri doon ko soutenir ndax am na ay artistes yu bëri yu ma fekkoon section de recherche. Yan kàddu rek nga siy sànni?
Waaw, xam nga destin moom dafa am si àdduna. Nit moom bu yàlla tuddee ci sa jëni lii di nga ci jaar. Ala kulli xaal di nga ci jaar. Bon, mais ak lu mën a xew rek, yàllaay borom jaam ñi, yàlla na yàlla def xol yi di doon benn. C'est très important parce que lu ñaaw fu mu xajul rek dafa am foo xam ne xaju fa. You know, te ñun ay artistes lañ, nanu moytu ñu ñuy dégg ci maanaam ci yenn yi, parce que artiste, ni ma ko mën a expliquer mooy que dafa war a yor puso di ñaw. Maanaam luy ñaaw bu waree am sax war nañoo jóg defar ko mu rafet. Kon donc loolu dafa jar a bàyyi xel. Xam nga ñu gën a booloo ci suñu biir, c'est très important parce que tamit bu fekkee ni su fekkente ni yow artiste bi da nga yéene sa nawlal musiba, attention, sa artiste man du ma ko mën a gëma parce que aar xol la.
Cheikh, lan mooy problème bi? Soxorante bi, lan mooy problème bi, Cheikh?
Ah mais loolu lépp moom li may wax nii rek, c'est-à-dire il faut ñu jéem a bëggante ci suñu biir parce que ñun dañu war a xeex pour musique Sénégal wër àdduna, mais pas ñu xeex pour ci biir réew mi. Xaw ma ndax comprendre nga, c'est-à-dire waruñu xeex yamale ko maanaam fii lañ war a def, fii nii la, fii nii la. Non, dañu war a xeex pour suñu naataango yi ne ci biti ne Sénégal kat affaire ba développé na. Man pour man foofu la ñu war a toll.
Ñoo ngi lay remercier.
Maa lay béggee.
Maa ngi ñëwaat fekk la si kaw.
Mais buur, encore une fois buur, dinaa jël Mounass. Wax naa la.
Damay ñëw sax ñu def émission ñu gën a yaatal.
Mais dafa loolu.